Diop de nee na ba fi yoon dang rek jol ne ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu làmb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Doo ma laaj jëlee ñuy toog ma may la. Man maay paquetage, damay jommal la.
Da ngay jommal ci kanam gi.
11 mois laa def, def 5 combats, 5 top 5.
Waaye sëñ bi, bu ñu paree nga nuyoo. Waaw. Waaye sëñ bi, ñun ñëpp ay doomu jullit lañ. Bu ñu yàqal, bu ñu jaxasee yàlla.
Sénégal dina dégg Sénégal.
Kii.
Voilà.
Voilà.
Ange billah.
Bàyyi ko loolu, ñëwal. Waaw.
Léegi ginnaaw ma sant Yàlla jul si Yonent bi, sant ñaari waajur, di nuyu tawfeex
Kii nee na sëñ bi daf ñuy jommal ci sa jour combat ak moom.
Kii
Ak Birame
Voilà.
Jàmm gi nga nekk.
Booy loolee dafay toog ba guddi.
Wuyul yow.
Man garaaw dama koy toog ba guddi tëdd. Barki Alxuraan karim, kenn fekk ma ci appartement maa ay woo jàpp ma pour maa.
Lii musuma fekk si appartement.
Déedéet, dañuy waxtaan si làmb rek, dañuy waxtaan si làmb.
Dix laa am, 10.
Waaye ñu wax si làmb. Wuy ma, da ngeen di xeex wala?
Yàlla dafa dogal kii dinañ ko xam ne doomu géwél laa, maa ko dàq wax 100 000 yoon. Mun naa wax Sénégal def ma toog def kat. Képp ku ma respecté wul non, bu arbitre sifflé.
Ah non, def
Bu arbitre sifflé nga respecté ko, jox ko cër.
Ah.
Maa ngi jégalu tamit yenn message. Def si nànk rek. Booy MG bi tey bu doon may chance maam da nga koy si. Waaye waa Iran sax maa ngi def ay missile. Bu leen ko dóoree géej waay di ngeen tas.
Man nekk ma fii di benn benn di benn ak di keesante ak yooyu, yooyu dañ ko dépassé. Ci kàttanu Yàlla laa la wax, le 13 bu arbitre sifflé ngeen taf seen gémmiñ, man maa jomalees. Xam nga dama ko dégg mu ne damay daa lu may daw. Man dam judduma ci million, nampuma million, nampuma milliard. Te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam mais dëgër musóor maa koy tabaxal sato, ñuy tabax sato gënuñu ma.
Déedéet. Ñëwal.
Fii maam ñëpp seen yaay tax dugg si bàyyi yërëm tolo bi booy. Loolu mbër yi nga war a bàyyi yërëm tolo fii kuy rayante ku ne maam sa mafia ak sa yaay ak say maam ñuy topp yow di sonn moo tax. Wax jooju da nga koy jël nga teg ko fee li maa ak yow la.
Léegi.
Nga yërëm Booy taxawal dama def si naan.
Ndongo Njaay, góor du yërëm góor, Ndongo Njaay. Ndongo Njaay maa la gën a bon 100 000 yoon.
Ñoo si gën a bon fi naa ne fii mbër yëpp ne xam na sa tur. Loolu man daanu ma rek bàyyi.
Sëñ Bamba laa la wax. Billaahi wallaahi wa taala.
Booy daanu ma rek
Mais bu arbitre sifflé ngeen taf seen gémmiñ.
ay doomam man su ma ko neexoon.
Bu arbitre sifflé ngeen taf seen gémmiñ. Man conteneur la am, conteneur.
Voilà.
Dama benn conteneur la am. Mais bu arbitre sifflé si kàttanu Yàlla ngeen taf seen gémmiñ.
Puus moo ko jënd.
Bu arbitre sifflé ngeen taf seen gémmiñ.
Puus dox moo ko jënd.
Man nekk loo xam damay waxantu wala damay naxantu. Barki Alxuraan gi nii c'est 11 mois laa def 5 combats, 5 top 5.
Gone bu ndaw
Ñii duñ ma bàyyi ma fen. Mor Jóge Mor Jóge yi ne moo tëgg samay 5 samay 4 combats moo ko tëgg.
Les combats, les combats.
Te combat bu ma jëm ñoom du si génn. Barki Alxuraan, si kàttanu Yàlla, si kàttanu Yàlla may nangu. Barki ni biir ngeen taf seen génn.
Ak tal. Mbokk yi, loolu le 13 juillet lay am ci arène nationale. Fallou Ndiaye daal xam naa ni moom jàmm bugg si dara. Moom Baye Ndiaye waaye.
Man kenn jàppul ma tànk.
Waaw, da nga
Man dama lay wax, man kenn jàppul ma tànk, kenn wutal ma yoon ne ma fii ngay jaar. Damaa ñàkk raam. Bokkuma ak booy nga xam ne dañ leen jàppal tànk di leen utal ay yoon. Man du ma yoonu kenn. Te le 13 si kàttanu Yàlla si nga xam du ma yoonu kenn.
Man ñafewu ma rek, ñafewu ma. Waaw, man damay xëy taxawaal sama ngoon jot, man ñafewu ma.
Léegi woote, woote.
Man fépp laay def, lépp laay def.
Woote, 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 woote.
Mais maa ay ci loolu.
Mbër mu ndaw laa seen kanam, mais sama bopp dafa mbër mu ndaw.
Sëñ bi fii mbër mu ndaw ak bu mag lañ yemale. Waaw, defal ndànk, man sama xarit nga. Man ñun ñëpp samay copain lañ. Yow wax li nga bëgg a wax ndànk nga xam ne xeex bañ xuloo.
Maa ngi woo Feugeula bu Lamsar, maa ngi koy woo. Mafia Fora Bokar Fora def naa ko sa loxo.
Capitaine Jabaare bu laa tuddee lamb, capitaine Jabaare maa ngi lay woo si lamb. Fëgg la numéro 2 moo ñëw Soumaré, maa ngi koy woo. Waa Bolok 16 maa ngi woo ñëpp, avenue la Thiaré, Maysa Seras, Lamine Seras, Kër Mbaye Fall, ñàkk ñàkk Kër Mbaye Fall, maa ngi woo ñëpp. Maam Kouma Dieng maa ngi lay woo. Tata Ami Afia maa ngi lay woo. R5 borom jàmm gën maa ngi lay woo. Adja borom Cambérène maa ngi lay woo si combat bi. Ametou Anaconda maa ngi koy woo. Maam Góor maa ngi lay woo. Waa Okalmu maa ngi lay woo. Aliou Fall borom Kër Mbaye Fall maa ngi koy woo. Waa LS Pro tamit maa ngi lay woo si lii lamb ji. Référence fitness club maa ngi koy woo. Zasita Colobane maa ngi koy di woo Bawol Bawol yëpp nag moo loolu. Di woo waa Lamsar jàmm gën ba ma kenn caare kenn ku lim
Waaw, avant tout nag damay ñaanal Diop Diop, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Man sama bët fii laa ko teg. Bu ko Diop defaree day pare mu jox ma ko ma defaral. Fii sa njéem tamit maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw, maa ngi woo monsieur le maire Balla Gaye, maa ngi woo Assane Balla Gaye, waaw, maa ngi woo Papa Ndiaye président Diop, ah, maa ngi woo Bass Prince Gap, maa ngi koy woo, ah, Mohamed Gaye, Marème Sow, waaw, biiru njaboot bi maa ngi koy woo tamit Adja Anta Dias Diop tamit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Mbaye Niass maa ngi koy woo. Baye Douanier, ah, maa ngi koy woo. Pape Seck Defe maa ngi koy woo. Ak Tafa maa ngi koy woo, ah, Tafa mécanicien maa ngi koy woo. Bàcci Ndoye, Assane Balla Gaye tamit maa ngi koy woo bu baax a baax, ah, Gambien maa ngi koy woo. Ndox moo tamit kii maa ngi koy woo, mu tudd Góor yomb gis maa ngi koy woo bu baax. Mati Sarr, waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, ah, Anta Ndiaye maa ngi koy woo. Pokola Baldé maa ngi lay woo tamit si combat bi bu baax a baax, ah, maa Ndeye Touré maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Fallou Alba maa ngi lay woo. Garbas maa ngi leen woo si combat bi bu baax a baax a baax. Double nationalité bi, ah, Alaaji Boole ba Guédiawaye maa ngi leen woo. Ma fiyaa kafe gi jumaa ji maa ngi leen woo bu baax a baax. Ibou Ndiaye maa ngi lay woo bu baax a baax, ah, di woo tamit, di woo ñëpp ak booy yoo xam ne dañuy sonn booy prétage am seen fay nga comprendre ñu amee combat dañuy sonn bu dégg bëccëg marle. Macha Allah. Papa Thiam lamb ji tamit seen lamb la quoi, maa ngi leen woowaat bu baax. Ousmane Oto, Ousmane Mère grand bi moom mooy indi te du ma ko fay dërëm, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi woo ñëpp di jégalu ñëpp tamit.
Maam di ma soxla boo kaay kaay naa fekk ginnaaw, maa ngi ma soxla ñoom ñëpp di leen wax ku lim juum. Ah, Caatu Lamsar maa ngi koy ñaanal suba ndam. Caatu Lamsar sama rakk la, maa ngi koy ñaanal suba ndam. Di woo Lamsar yëpp ñu génn jàppale.
Waaw, Modou Mbaye foofu laa waxee quoi, ñi nga xam ne caat leen féete ginnaaw ku ci mel ni Ada Fass ak Bébé Talfa, ñooñu samay lonko lañ.
Sama loolu koy nekk yëmbal ñoo may envoyé SMS nii fàtte ko leen nekk.
Ñooñu samay lonko lañ quoi, parce que alxuraan am seen fay, ñoo doon ànd di guddeendoo di bëccëgandoo di entraîné defandoo lépp. Ak ku ci mel ni tamit waa Samb 2 campement, ñoom El Hadj, ñoom Baye Niass, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Bu ma limee damay juum. Waa Samb 2 tamit Cap Manuel maa ngi leen woo ñoom ñëpp tamit, ah. Waaw, moom tamit yàlla ko Yàlla génne fu mu nekk.
Macha Allah.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jol ne ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax dafa mbër mi ni nga koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.